Allahu akbar.
Allahu akbar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi rahmani rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Allazi xalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. Inna hada la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Rabbana wa lakal hamdu.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد. الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق. والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه سوي الوفاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Barakaatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel. Ndokkeel gi noo ngi njëkk ci sunu kilifa di sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mbokk yëpp ak taalibe yëpp, di ndokkeel mboolem mbokki jullit yi, di ndokkeel borom xam-xam yi nga xam ne ba weeru teru ba tey ñu ngi waaraate ak wax lu baax ak digle lu baax ak tere ak fu mu mën doon ci réew mi. Ñoo ngi leen ndokkeel, di leen gërëm te ñaan liggéey boobu Yàlla ko Yàlla nangu, Yàlla na jéggal te jéggal bépp jullit. Ñoo ngi leen siyaar, ñoo ngi tuubal Yàlla suñu borom ci saahir ci baatin, te tuubaale ñëpp, te jéggalu waale ñëpp, te bëgg ñun ñëpp ñu xam ne jaamu Yàlla du fowukaay, barabu jaamu Yàlla du fowukaay. Li mu ci njëkk ci jàkk ji moo di yow Saliou Dieng, yow mi nangu bu làngatee yilimaan ji, yilimaan jenn lay doon te ca kanam lay ne, kay nangu nekk ca gannaaw. Ndax loo xam ne waxuma sax yi jël di ko jëf di ko wane, waaye loo xam ne Cheikh Abal sama sëriñ noonu ko xam ba waxee ñëpp def ko, ñëpp dëkk ko, boo jëfee ñëpp dëkk ko, war ngaa xam la ngay def ak la ngay wax. Yilimaan ci kanam lay ne, kay nangu nekk ca gannaaw. Gannaaw loolu nag maa ngi ndokkeel sëriñ bi, di ndokkeel yoon jullit yëpp, di fàttali sama bopp, di leen fàttali ci leen Yàlla boole digal mu jaamu ko te bañ ko bokkaale dara, di sukkandiku suñu Sant bi sallallahu alayhi wa sallam, te tegtaloo Alxuraan Alfurqaan, te xam loolu rek mooy diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabi, mooy imaamul mursal.
Yàlla wërsëgal nu nu bokk ci xeetam di ay jullit. War nañ ko sant Yàlla bu baax te fonk ko. Danañ jox téere boo xam ne ku koy dégg, ku koy sukkandikoo, doo réer àdduna, doo réer àllaaxira, muy Alxuraan. Te beneen téere dëgg dootu wàcc jóge ci Yàlla mukk. Benn téere bi rek wàcc, benn dootu wàcc. Te mëdd na téere yu ko jiitu woon, leneen di dikk ëllëg it wax na noppi na ci lépp. Ku gëm yaa xam, ku wedd yaa xam, wa man saa falyu'min wa man saa falyakfur. Waaye de ku gëm ak ñëpp nga xam ci benn téere bii lañ leen di àtte ci àllaaxira. Te àtte yi ñu ci doxal ak yi ci wax bi dara du ci deñ. Inna wa'da llaahi haqqun. Daal yi dara du ci deñ. Dara du ci deñ. Ku ko fa danga ko rëccu. Nañ ñëpp dellu suñu borom te jaamu Yàlla, te xam ne jaamu Yàlla tax Yàlla bindu nu. Adduna mi du kër te du ko doon mukk. Te ku ko def kër da nga tars, da nga perte. Niir seen fi am du dara, jaamu Yàlla rek la moo fi jëriñ. Lu may nit ma ak lu ko ba ma ak lu ma doon ko gën a col coloon ca kaw ba si ci taax ñëpp foofee mu tëdd ca ko fa lañ ko jël ñu yeew ba mu ngor ñu wàcce fi suuf dem gas ba mu xóot ñu suul ko dem. Kooku du kër. Ku ko def kër dafa amoo kër. Ku ko def koom amoo koom. Lislaam moo dem koom. Ngeen doon jullit te jaamu Yàlla tey liggéey di jëriñoo seen wax ba mën a jaamu Yàlla. Liggéey bi ñu koy santaane ngir nga am loo mën a jaamu Yàlla tax te doo mooy Yàlla, doo yaakaar ñaq kenn. Waaye defuñu ko pour dajale rek def mu koom. Na ñëpp nag dem ci tool yi, xam ne tool yi jot na. Te liggéey yi dafa yéene liggéey te jóg ci ker yi. Borom doon mu ci ker la ci ñuul lépp ak ñàkk rek la. Fekk jógu leen ci ker yi ñàbbante du faju. Fekk boobu leen garam place bi ñàbbante du faju. Du faju mukk, kenn mënu ko faj. Ki ko mën a faj dañ ko gannaawal jiital ñeneen mu téye boppam. Te fekk loolu dañu lii du dañ. Nit la mu bëgg ci boppam kenn mënu ko ko defal ku du Yàlla. Ab yonent mënu ko, wali mënu ko, buur mënu ko, baadoolo mënu ko. Futti ko leen liggéey te jaamu Yàlla. Ku ko deful danga ko rëccu. Man nag fi ma nekk démb fi laa nekk tey, fi laa fas yéene nekk ba ba may dee. Mooy dina xoolal leen fii ba tey neen man nit laa koy am kilifa. Du ma ko ñàkk mukk incha Allah. Waaye fa ñu war a yilif lañ ma yilif. Genn kilifa nag laa am, mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ki ci des sama waajur di Cheikh Mouhamadou Bachir. Foofee nag du ma fa jóg mukk ci àdduna. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mii, képp kuy wax ne ab murid ak képp kuy wax ne ab jullit nga, boo amee kersa war nga ko rus. Maa ngi ko tàmbalee ci foofee mu nekk di Touba, di suñu capital ñun murid yëpp, di suñu yaakaar tey ëllëg. Coow li fa sëñ bi dëkkee di artu ak a aaye, te li mu aaye mënta dañ, mu ñu koy dimbali ci loolu jox ko Baay Faal ñu mënta dañ. Loolu gàcce la ci ku yaakaar sëñ Touba, gàcce la ci ku dëkk Touba. Te naqari na ku di jullit, naqari na ku yaakaar sëñ Touba it, te ñu koy def dañ al ko àddina ak àllaaxira bu ñu ko bàyyi. Sëñ bi taxaw sonn na lool, wax na guddi, wax na bëccëg, wut nañu yu soow, wut nañu ci, te dara dañu ci. Gone yi wax gone yi defuñu dara, mag ña def, ndax gone gu ne ci kër du jógee, kenn wut ci gaal, kenn génne wut ci suuf. Te ku ci romb ak doomu jàmbur parce que léegi nga xam baayam, waaye bu ko rombee muy def naqar Yàlla ak naqar sëñ bi ci dëkk ba, doo ko wax dara. Mais dama dox fekk ñuy football, boo nangoo bal ñu ñëw takk bali sagar. Li sëñ bi ay ci dëkk bi lépp wax na ko sol, kenn mënu ci dara. Yéen waa Touba nag, te fii ma wax ci Touba la bokk, wax bu Touba rek. War ngeen rus Yàlla, rus Yonent bi, rus sëñ Touba, li ngeen wax bu dul dëgg ci it, ngeen abal dëkk bu jàmbur bi. Ngan du sos dëkk. Sëñ Touba wowul kenn, ñi jëm ci Yàlla la woo. Ña nga xam ne dañoo jaayante woon nag moom tamit dëgg di am nekk fa ba fii nu seen sët yi, kenn du leen seen te soo doo leen war a seen. Waa kër Cheikh Ibrahima googee di taalibe di nun, ñu dëggal ba ñu dëggal ba ñu dee dénk bi di leen ko terloo. Sa morom taalibe bi day yar, xanaa gàcce la. Waaw, moo li Sëñ Tuubaa defar ñu àndoon moom doo ci gis kenn ku ci sëtu ku ci bokk. Kon nag loolu naqar na ku Yàlla bind te bëgg na nu faju. Te lii waxoon naa ko bi Sëñ Muntaxa soog a toog. Nee naa Sëñ Muntaxa lewetaan bi ak lewetaan bi kooku ci topp ak gaañ sa bopp. Ñun ñi nga xam ne li ñu am Sëñ Tuubaa du ko jox nag, Nan takkaat suñu laxasaayu baay yi ak suñu laxasaayu maam yi te taxaw yoon wi. Yoon dee su ko yàq la. Yoon wi ngeen bëgg a fooye dee su ko yàq ba di ko wax. Ku mën di murid wéy ci ndigal wéy ci, ku ko mën neen mott ci biti. Te dana dañ loolu ba ngeen xam ko. Coow ci des fépp ñu soxla, waaye lislaam ji ak yoonu sëñ bi ku ko bëgg a yàq dina ko diggaale. Ñaar ñaar rek ko yàq nag. Gàncax gi juddoo ci tool bi, bokk ci tool bi, tey yàq. Te dara waralu ko ñàkk jom ak bëgg àdduna rek, ak ka jëme ci àll ba dikk bëgg jëmbat lu bët ci dëkk bi. Ñoo ñaar ñëpp dañ leen seppi ñu leen sànni ci àll ba. Ni baykat di def bu dut bu saxee ga ñax ma sax ca taatu gar taatu dugub ba ànd ak moom ba mu xam ne lii dugub mu tiim ko ne ko bu dul sànni, ni la ñuy def ñëpp. Rawee na ci nag fii. Dégguma ci kenn ku Yàlla bind. Coow yëpp daal dégg naa lépp, dara ko muñ naa lépp, jéggal naa ñëpp li wa ci lay kër topp ma kenn dara. Yàlla bu nu Yàlla bool topp dara, Yàlla na Yàlla jéggal ñëpp. Waaye ci kaw jéggal googu nag bëgg naa Yàlla du ko denc, bëgg naa cab-cab denc, sàppi na ma. Te nit day doon gor wala mu du jullit, boo doon gor wala nga def jullit. Ndem am nga kër baay, dama defar sa kër baay. Xanaa ku ne bëgg na sa kër baay baax, ku ne bëgg na sa baay sa kër baay xumb. Nga ne fa ñukk sa kër baay, mu dëkk sa baay dëkk ak dendandam ay ak i dëkk. Te dëkk yooyee ñu bokkuñu sant, bokkuñu borom, te mënoo caa nangu benn dëkk boole ko sa kër baay. Tool yi ndigaloo mënoo caa nangu benn tool boole ko sa kër baay. Nga defee ne man nga dikk fii nangu dëkk bi wala nga nangu fi baat. Ku ko bëgg ab def ko de. Li ma ci muñ nag jeex na takk. Amatuma rusuma ndey, rusuma baay. Ndax lu waaye def yaa ngi koy def nit ñi di ko gis, lu waaye dox yaa ngi koy wax nit ñi di ko dégg, say bokk nga koy dégg, ku ne na xiim. Waaye dana faju incha Allah rabbi. Ku ko mënta bàyyi da maa ba dëkk bii, maa la ko wax man Thierno. Ren ñoo maanaam daan ba doy ren buddi sànni ca àll ba. Ñun soxla woon du ko ay jullit lañ, du ay soxla, ay taalibe lañ soxla, waaye dëkk ba xubu soxla woon ko. Ba fi Cheikh Awa Balla def dara, fekku fi dara, fekku fi kenn. Mu fàkk ko, gor ko, sanc ko ci ndigal la bàyyam, di ci sonn ba dem yow man xam la ko taxawal fi diini. Ba fi jógee ba tey ni kër kër ay nit bëgg na ñokk leen dañ ko yàq. Billaahi du am. Loolu nag ñëpp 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 xam lu surtout ko Yàlla bind. Ku mën di taalibe ngay ci ndigal def, ku mën di jullit ndigal ndigalu. Man jullit ku ne mën maa dëkk, jullit bu ne mën maa dëkk, du ma la xeebal sa diine, du ma la xeebal sa sëriñ. Loo am bàyyi naa ko yow, ba soxlawu man dara. Yéen mbooloo maa ngi nii, na juróom ñu taxaw, ñu ko ne yëkkati baax na mas ngaa yónni ci man laaj ab gàtt wala ganaar. Ku ma ci amee benn dërëm na jóg taxaw wax ko. Tool waaye bàyyi naa ko yow, tool waaye am nekk ma nekk ci yow, def ci loo mën ngir Yàlla. Ñu boole ko dañ ceeb ceeb dëkk ma dina seetaan. Ku lu waay dërlu wala nga yaakaar ko ba tax loolu jégal ñëwal, maa ngi toog, dana ko diggaale ma ak yow. Ceb ceb bi sàppi na ma lool, te ni ma sàppee fii la ma sàppee Touba. Yéen waa Touba, kenn ku yaakaar Cheikh Awa Balla wala nga ba aju ci kër Cheikh Awa Balla, moo ci déggee ci nga wax wala benn baat seen ci yow, nanga ma bay faw. Man taalibe bi boo xam sa xol am na si lu muy sikki sàkk ci yow, bëggatuma sa dara, bëgguma sa ñaq, bëgguma sa alal, bëgguma sa addi, bëgguma sa dara. Nañ ma bàyyi Yàlla Cheikh Ahmadou Bamba. Ku am looy sikki sàkk, loo am bëggu ko, bul ma liggéeyal, bul ma jox, bul ma nuyu. Te ab taalibe bi lu jëlu àddina ak àllaaxira, boo ca gën a dëggal gën caa baax moo gën diw dëggal, ndax lam yaakaar ci yow bu ko amee, bu ko amul nga torox yow man xëyam. Te kenn mënul ci kenn dara ku dul Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu yaakaar. Mu rëdd yoonam wi tekki nu ci suñ baay, suñ maam yi aw ci téye ko, suñ baay aw ci téye ko, mu dikk tey ji bu ko fooy nu yàccaar bi. Ku yaakaar loolu dana ma noo ngi koy diggaale. Wax ji jeex na. Noonu laa 21 fan yomb naa buñ. Lu waay neex, lu neex nit wax, lu neex nit def. Te gis naa lépp, dégg naa lépp. Waaye faale wu ma ci dara, jéggal naa leen yéen ñëpp. Ak bon ak mënta weesu.
Di bravo sama doom ci dëkk bi ñëpp yëg naa ko. Waaye loolu moo koy da koy doon dara ni man dama ca bëgg ndax loolu barkeelu ci moom, ndax man mii moom dëkk bi tey yoo xam ne ma fii ci penc bi di ma sànni doj ci Bamba bos xam nga tagg nañ fi ay tama di wër dëkk bi di ma xas ak saaga, ma toog sama buntu kër bi gone ku ne buur ma ne ku jóg rek ba tàggoo yow àddina alaxira ngay doom ngay tànn. Te loolu ab doon la boo xam ne sant naa ci Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ñëpp Yàlla yónni ko ban ko waa Makka xatalee ba mënatu fa dëkk te fa la juddoo fa la yaroo, mu nan da dem Taïf kër nijaayam. Ba mu demee foofu la yées di boole ko dof yaa xaj yaa sa gone ak say ñu di ko yooxu ko sànni doj ba mu gën dëkk bi bay làqatu ci doj yi. Jibril alayhi salaam wàcc na ko suñu borom nee na bu ne neexee mu tàpp yaa doj seq dëkk bi lépp ñëpp raaf léegi ñëpp dem sawara. Mu ne ko ne leen jéggal rek lañ ma xamul rek dañoo xamul li ma waxal tey ëllëg mën naa am ab jullit juddoo seen digg yooyu. Ñun foofa lañ ne topp lu kenn dara, lu waay wax baal na la, lu waay jëf baal na la, waaye dëkk bi moom dana ñoŋ de ci nii ko Cheikh Awa Balla sañ woon ku ko mënul dag ma abal dëkk bi ak koo mënul nag. Loolu moom nëbbu ma ko kenn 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 ku Yàlla bind te diisu ma ko kenn ku Yàlla bind kuy dikk nag ma ci fekk. Gone yi defuñu dara, maa ngi leen def la te maa ngi leen def la ñëpp xam naa ko, ñi wax ci ko wax xam naa ko, ñi ndaw rooru xam naa ko, waaye daal incha allah dana dañ. Kon nag bëgg naa ko fi dëkk jotoo maa yow dara, loo am jëlal, loo man defal soxla lu ma dara, loo ma yéenewul soxla ko, loo ma defalul soxla ko. Te man ku am loo sikki sàkk Sëñ Tuubaa sa xol képp laa wax, wala nga dégg ñoom wedd wala nga ànd ko koy wedd, bul ma nuyoo ci jox loo sa dara, boo def dong bul ma liggéey, bul ma jox, boo def risaas bul ma wax soxla ma sa dara, nañ ma bàyyi Sëñ Tuubaa rek. Teraanga Sëñ Tuubaa ji ko liggéey ci borom mu te ba mu koy liggéey sàkk ci teraanga ji taxul, sàkk ci mbooloo mi taxul, wutul ay tool bi wutul àll, doon wut ngërëmal Yàlla banque Yàlla gërëm ko noppi tafal ko nit ñi nar a texe, ñi nar a texe seen xol wuyu ko mu àndoo ñu den tër bi déet jëme ci Yàlla suñu borom. Loolu waaye xam ne gis ko doon Yàlla képp ñu ak Sëñ Tuubaa. Bu ma wóoroon dem taxaw ni toog ci marché bi, toog ci marché bi jaay ko dikk xam nga capital ci kër Cheikh Awa Balla moo may ngërëm te Yàlla na sant ko mën naa ko def léegi. Man yaakaar ma kenn ku Yàlla bind ku dul sëñ Ba, ku dul sëñ Bamba ak Cheikh Awa Balla mii. Waaye lii nga xam ne mooy sama wàll ci Touba di Daaru Marnaan ak fu Cheikh Awa Balla teg def dara, loolu dama gàr naa sama bakkan gàr si bakkan ku ko bëgg a yàq. Yéen waa Touba nag war ngeen rus jullit yi, war ngeen rus ñi seen naw lañ leen dégg. Sëñ bi sëñ Muntaxa ku yër war ko yër, ku rus war ko rus, ku ko rusul rusoo Yàlla, rusoo yonent bi, rusoo sëñ Touba. Te nag yëpp Daaru Touba yàqu te ñun ñëpp la yàqu. Te ña ko fay def doonuñu fa dara bëkk dem a njaay leen fi jóge te xam nañ ñëpp. Dem for fa jaay suuf Tuubaa am fa ñaar dem ku ne fuut fuuti sa kaw di fontoo sëriñ bi. Lu sëriñ bi wax duñ ko faale dana dañ de. La ma leen waxoon bu njëkk tey jii laa ko gën a waxaat. Ñun ñii nga xam ne suñu maam ya jaayante woon sëñ Tuubaa dal ko, ñu di leen dóor, di leen tëj kas, di leen rey, di leen def leen ne ces sëñ bi sànq ko te téye ko 8 at fu gën a bon ñu yóbbu ko, lu gën a bon ñu def ko ko, te taxu seen gëm a yox yox yi ñoo tekk téye yoon wi topp ci ginnaaw Cheikh Ibrahima Fati mu téye lépp, natt bu ne ñu natt ko lu bon lu ñu def ko ba lépp def ci loxoom mu jébal ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa tax coonam bi ñu yóbbu ko Jolof, yóbbu ko Gànnaar, yóbbu ko fu ne, résidence def ko résidence Njaaréem 15 at mu bëgg siyaare si bàyyi Maam Mor Anta Sali képp ñu bañ. Te teewul lépp taxaw nañ sànn te kenn du ko daane. Ngeen defe ne loolu nag noonu dana fi nekk lekk ceeb yeeg ganaar yeeg doolu ay kaas kaas loolu dañoo fa dañ ko dañ fee bàyyi. Man daal du Cheikh Awa Balla ma gën fuuf te fii la jël tànk ba tuwaaru di yenn ci kanam ndongo yi ñuy béy ba ngoon mu dox dellu si. Te loolu mën naa cee dellu tey tey bu bokk sama kattan maye. Kenn ku ne cëpp cëpp rek nag bëgg yàq dëkk bi. Foofee ci Tuubaa dañuy bàyyi tàmbalee bañ bi mboolem ku sa maam toppoon Sëñ Tuubaa Na nga fab der sa maam takkoon, yeew ko si ndigg ak pastif, te tàmbali sa biir kër, sa doom, sa jabar, sa lépp, lépp Sëñ Tuubaa bañ ñu bañ ko ko bis ko bañ lee mu dañ. Loolu dañ ko deful rek. Ki sant Mbàkke, ki sant Ndaw, ki sant Fofana ci yem. Ku nekk Tuubaa te nekk Sëñ Tuubaa bëgg di Tuubaa Sëñ Tuubaa dara. Boo nekkoon ci biir réew tomb ji dafa tëjaale nga dafa yendoo ko fanaan te nekkoo ci neex Yàlla te nekkoo ci la ko neex, billaahi ba àllaaxira xetam du la xeeñ, doo ko gis, doo la gis. Yàlla ma ngi su ko nax. Na ngeen ma doon ay taalibe ñu dëkkoo leen, ngeen doon ay gor ñu dëkkoo leen, ngeen doon ay jullit ñu dëkkoo leen, ngeen doon ay jaambur ñu dëkkoo leen, waaye lépp ngeen sànni ko ne lu neex def rek dana dañ fii moom insha Allah rabbi. Loolu rek laa bëggoon waxtaan, wax waxtaan mu leer nañ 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 nañ. Ku am man-man wala nga am alal wala nga xam-xam, dem sa kër bàyyi soriwul ak koo mën doon, xam naa ñëpp. Waaye damel yi am nañ 33 damel jaar na fi ak seen nguur ba daal ak bara yeeg buuru Jolof yëpp ba wéy. Tubaab bi di ko nekk ñëpp am fi 100 at ana 200 at ba dem. Ndax lew na Jóob yi képp nit ma xëy Tuuba ne jéelaa si dëkk moom leen wala nit xëyale woon dem Tuuba ne ko maamam kii bi tey sant Jóob. Ku ne dëkk ba sa baay dëkk ba nga dëkk, dëkk ba mu dendal mën naa fexe ba moom ko. Ngeen def naa yàccar kër Cheikh Awa Balla gi ñu di ko yàq. Koo xam ne mooy sa xalaat, bisimilah, nañ ca dem léegi maag yow ak koo mën a dar ak koo mën a yaakaar muy nitu àdduna muy nitu àllaaxira seen. Sàppi na ma safeet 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 bëgg na mu jeex te loolu bëgg na nga xam ku bëgg lu daje rek nag moom ci loolu. Ku di jullit toogal di jaam Yàlla. Koo xam ne taalibe aw yoon taalibe, koo xam ne commerce yem sa commerce, ku julli yem sa julli, waaye def tamit lu dagan yem ci. Waaye mboolem ay ci dëkk bi képp ku mu fis bañ gis ko ci yow, loolu naa ko diggaale woon, wax naa ko, waxati ko, bind naa ko jox leen. Yooyu ñu def nag amu ci benn soxla, ndax loolu moo xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, te kër nijaay moo ko def loolu. Kon bu sama kër nijaay di def loolu, man dama koy barkeeloo. Bu ma samay dëkkandoo def dama koy barkeeloo, ndax Màkka ay dëkkandoo moom ay bokkam lañu te ñoo ko jur te ñoo ko doon def loolu. Bu dem kër nijaay ñu def ko loolu, waaye teewul lam taxawal taxawal te du daan mukk de, lislaam du daan mukk de incha Allah. Ku ñàkk sa lislaam yaa ko ñàkk, waaye lislaam day dem de. Ku ñàkk sa teel bi yaa ko ñàkk, waaye saadix yi dañuy dem de. Ñu ngi def faaliwul ko, daa bëgg nga xam loolu, faaliwul ko, yorul lu dara si yaakaar ñu. Man koo xam ne am nga loo sikk sàkk Sëñ Tuubaa, bëgguma sa dara, bul ma ñaqal, bul ma jox, bul ma loo bul ma nuyu sax. Kon nag bëgg naa ñëpp nekk ci lislaam, nekk ci jub, te dëkk dañ ñoo war a dëkk. Ku nekk ci la nga war a nekk sa yem ci nekk ci li neex Yàlla, duñ jotee dara àdduna, duñ jotee dara àllaaxira, lu dul jàmm ak salaam, te bu àllaaxira doo rus du ma rus. Loolu laa leen fàggu sama bi leen ko fàggu. Waaye caay-caay geeg ak yu bon yi fi ne ba dana set ci incha Allah rabbi. Loolu rek laa bëggoon waxtaan yéen. Maa ngi gum laa bëri dégg na sama baat, maa ngi xool, maa ngi dégg, maa ngi gis, maa ngi fekke, waaye dana faju de incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
قبل الاستقامة بين الملامة، قبل الكرامة باللواء، بيس الجمال، بيس الكمال، بيس المحل، بيس الدواء.